Pouvoir éternel amu fi. Bu ngeen dee dem, am na ñeneen ñuy ñëw. Boobaa yéen def leen parcelle, def leen lu leen neex. Man de du ma ci xeex, du ma ci xuloo, aw ma ci problème. Ndegam Senghor nekkoon na fi dem, Abdou Diouf jàll, Macky Sall, Abdoulaye Wade, ñëpp dem nañ. Ñii dañuy dem. Xamal naa ne nag damay teel a arrêté Sénégalais yi. Caay-caay gi ñu defoon ba jël réew mi, mën nañu respecté même caay-caay gi pour des fi. Waaye bu boobaa nag la jóg di jot. Boobaa nag bu ñëpp jógee ci laay doo ko jóg. Mooy mënuñu laa fal ci ngor ak jom, nga war a dem ci ngor ak jom di lali pexe ki caay-caay pour mën a toogaat. Loolu kenn du ko nangu. Te loi bi, man yii ci gars yi wax sax dafa amoon lu gën a gaaw.
Lan moo gënoon gaaw?
Il faut ñu àttewaat dossier Sweet Beauté, ñu xam kan moo tooñ ci ñoom ñaar. Ku ci tooñ rek ñu yan la affaire bi. Bu fekkee xale bi dañ ko dafa complot, kee deful dara, dara xewul, mais ñu jël ko yan ko ñi ko doon jàppale ci complot bi, mu gën a yomb. Bu ko defee ñu parcelle ko, xaaj ko ci digg bi, ne ah, yéen da ngeen doon défendre mu sell mi deful dara, yéen a nekkoon ci dëgg, dañ leen a tooñ, dañ leen a provoqué. Bu fekkee mu sell mee tooñ, ñu écarté ñëpp, ne ko yow mi ñu yàpp nag, bàyyi sa kër dem, yow yaa tooñ, kon lii yëpp yow la. Te loi bi moom, côté buñ ko mën a jëlee, Ousmane Sonko dafa def faute grave, ndax ñun dañoo tëddoon di nelaw, mu jóg pare dugal ñu ci problème bi, dugal ci réew mi, te réew mi yoonam newul woon ci problème boobu ak ñi ko ci doon jàppale. Léegi nag ñoom xam nañ ne tooxi doon am na borom bëti guddi yi, pour bañ a tudd ci weeru koor lañ nekk. Buñ demee laal lu ñu wërta laal, dañuy jëfuru. Da ngay dégg ñu naan man Yàlla dogal mas naa cee tombe, kuy naan maa def lii diw, mais maa ko kii, maa ko soloon ngelaw. Fa lañ toll, parce que dañoo laal lu ñu wërta laal. Ñii dañoo taal ay alali jirim, taal alali koo xam ne dafa taaba taaba leb banque ñëw. Am na boutique bu nekk Touba ci wetu rond point bi, seeni mbokk ñu may dégg, ñooñu seen papa dafa gaañu, ñu dajale seen alal yëpp tabax boutique ba, dem jëndi marchandise def fa, di jaay di dunde. Mais waa gone Pastef yi dem taal boutique ba. Te alali jirim, ñi may dégg jàng alxuraan xam nañ Yàlla ni mu ci sévère. Alali jirim, Yàlla da cee sévère. Moo tax ndawu Sénégal, fii laa ko waxee ci seen TV, jàmm duñ ko am ci régime mu Diomaye Sonko. Dinañ dem ci gaal gi, dinañ leen toroxal, dinañ leen duma, dinañ xaru ba keroog régime bii di jóg. Parce que dañoo wutee réew mi wutin wu ñaaw, ay mag di leen móolu, di leen ñaan Yàlla, di leen àll boniwu, ñii di julli di leen ñaan Yàlla, ñii di leen móolu. Ñu taal alali nit, nit ka mer, amul fu mu ko faje, ñaan leen Yàlla, rax ci dolli ñu génn. Ngay gis ki taaloon sa alal nii mu lay romb nii. Yemuñu ci de, ñu tibbaat sa 5 milliards neexalaat ko. Nga gis Pastef nit ñuy foowee, mais ñun ñoo ko mérito, parce que réew mu toll ne Sénégal, taar bi nekk Sénégal, barke bi fi nekk, àdduna bépp dawoon wut si ñu, mais nga amoo koo koy dénk kutul Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Nga bàyyi ñëpp Sénégal, bàyyi nga ñëpp ne ñaar ñii daal laay dénk réew mi. Xoolal rëkk yu mag yëpp dañuy daw visite officielle, président yu mag yëpp dafa mel ni dañoo fàtte yoonu Sénégal. Suñuy invité sax, président bi fi jógee woon la ñuy invité far, di ko yóbbu ci sommet yu mag yi, di ko yóbbu ci réunion yu mag yi. Mais xoolal premier ministre toog ci réew bi ñaata, parce que ñu ngi fi 12 mois. Mais club de ñiy investir yu mag yi, seen club yëpp, premier ministre capable sax jël gouvernement am, jël ay homme d'affaires am, dem assister ci club yi, jéem a lever ay fonds, ko wax ne njàng mi lii laa fiy def, mbay mi lii laa fi fas yéene def, secteur bi lii laa fiy def, convaincre bailleurs yi ñu jox ko xaalis mu indi, comme ni ko ñoom Amadou Ba defee woon ca club de Paris. Munu ko, parce que lan moo ko fi téye? Coow Sweet Beauté. Parce que moom la ragale tubaab yi ba tax mu toog ci réew mi, parce que xam na ne tubaab yi xiif nañ ko, te tant que tubaab yi wanuñu ko seen doole, duñ am jàmm. Loolu nag, pour président Diomaye noppal ñu, mooy na dàq Ousmane Sonko, indi benn premier ministre boo xam ne dina mën a génn dëkk bi, dem ci bailleurs yi, jàkkaarloog moom, jël xaalis indi ko ci réew mi, parce que réew mi dañoo soxla ku ko développé. Te Ousmane Sonko, tant que mu ngi fi, du ñemee dem ci réewu tubaab yi jàkkaarloog ñoom, parce que xam na li koy xaar. Kon Diomaye bu mu bloqué dëkk bi, xam na dëkk bi li ko téye. Bu fekkee nag mënuñu koo wax, ma wax ko ko tey, président Diomaye, dëkk bi Ousmane Sonko mii toog mënul génn, gouvernement bi mënul ànd ak ñoom dem wuti alal, mën a convaincre nit ñi, looloo bloqué dëkk bi. Boo ko dàqoon, dëkk bi développé.
Ahmed, loi buy indi autant de division, enfin ci peuple bi, de part et d'autre, côté opposition, côté pouvoir, yow lan moo ci sa analyse?
Eh ne loi bi, pour man warul am jafe-jafe pour ñu def abrogation totale bi. Xam nga lu tax? Le ministre Pape Malick Ndour bokk APR, li mu wax léegi dégg nga ko, bañ leen di jiiñ ne ñoom dañoo contradictoire. Ça veut dire que Contradiction am na ou pas, ñoom d'accord nañ ne dañ cee bëgg a dem jusqu'au bout totalement. Ñoom d'accord nañ ko kon, parce que looloo tax ñu leen di jiiñ ne dañoo contradictoire. Léegi Ousmane Sonko, parce que Bassirou wax na ko ci biir waxam, moo taxaw ci hémicycle bi mu ne waa ñun ngeen bëgg a dimbali, ñun lay arranger, bëgguñu. Waa ñii ñoo ko tëggoon, bëggatuñu. Ñoom lañ ko tëggaloon, bëgguñu. Waa lu tax mu war a am coow? Man lii rek moo ma jaaxal man. Maanaam lu tax Amadou Ba moom bëgg mu am coow? C'est-à-dire ñaari parti yëpp, parce que kii voix autorisée le biir Pastef, c'est le président du Pastef.
Mais Ahmed, est-ce que mën nga ma may ma wax la leen?
Vas-y.
Monsieur le ministre Pape Malick mu ngi koy wax naan sama opinion de départ. Macky Sall a fait face à une rébellion de ses ministres qui n'étaient pas d'accord contre cette loi. Entre loi bi bañ koy wax ñoom assemblée, conseil des ministres, ak bañ koy bind ci communiqué conseil des ministres, il s'est passé 3 semaines.
Am nañu d'accordul woon.
Dañu du am na ñu bëri dañoo d'accordul woon, te ñu si d'accordul woon am na si ñoo xam ne ñu ngi wax tey. Dégg nañ Modou Diagne Fada mu ne j'étais pas d'accord sur cette loi. Dégg nañ ko, dégg nañ Samba Sy, dégg nañ ñeneen ak ñeneen. Am na ñu tey ji même ka demoon di défendre loi bi muy Aïssata Tall Sall, moom c'était pas sa position, mais comme c'est adopté par le conseil des ministres, da koy défendre. Parce que loolu mooy collégialité.
Continuez.
Maintenant li Bassirou wax dafa am lu ko gën a grave, mais loi bi ñun ñëpp xam nañ ne avant le président Macky Sall di ko proposer, di ko indi comme solution ci situation d'alors, mais dajee waxtaan ak ñoom. Ñoom bi ñu jénnee ba ñu ne waxtaan dafa am.
Ah, président Macky Sall waxtaan nañ ci
Da cee waxtaan ak ñoom pour amnistie bi mën a am, ñoom ñu d'accord ci. Looloo tax ñii doon bañ, parce que le président Macky Sall, ñaari parti yooyu ñoo ci d'accord woon. Ses ministres n'étaient pas d'accord, ses députés n'étaient pas d'accord. Maintenant ñi d'accord woon pour amnistie bi, ñoom ñoo demaat ba ci biir ne bugguñu. Mais kan moo contradictoire au finish? Kan la? Yow defoo dara, c'est-à-dire yaa xëyti defoo dara, parce que su problème amee, situation bu amee, li tax sax ñuy tere naan nit du nekk benn nopp, dañ naan la bu situation amee déglul ñaari parti. Mais ñaari parti yi bu ñu bëggee la même chose, lan moo leen mën a àtte? Du yóbbu ko ci yoon. Ñaari parti yëpp ku nekk nee na man defuma dara, man damaa set. Waa léegi kon nañ dem ci yoon ñu xam ku def, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg a xam ku def. Xam nga tey jii sànq li Omar Faye wax, teg ci dara ci gravité wu li ñu bëgg a yóbbu ci réew mi dafay difficile. Mais man actuellement loolu du sama problème. Ki nga xamante ni dafa yor parti politique, responsable politique bu mu mënti doon, c'est-à-dire lii da koy encourager pour bu subaa moom sañ na yabal ay militants am ñu taal kër adversaire am. Léegi si bu ñu xoolee ci fee yi, man ay mortel combat ay yooyu, parce que nit ki am na ci choix. C'est-à-dire man soo ne ma bu subaa jëndal ñu mortel combat, man du ma jënd te gisuma la. C'est-à-dire bu ma ne nii buntu Sen TV xool Pape Malick Ndour mi ma wax mortel combat, seenu ma ko, seenu ma doomam, seenu ma jabaram, damay duggaat fii toog. Bu ma woowee ne ma gaayen maa ngi ci biti, ma ñëw nag topp ci ginnaawam, day jiitu de, du ma ko jiitu de. Moom kañ bu dee ma jéggi ko nag ne du ma gën a gore, mais deewagul du ma dee.
Moom mi ko woote.
Waaw, léegi nag maintenant loolu mar pour man choix la. Yow yaa choisir ñu ne la kaay dee, nga jënd dee, loolu choix la. Après yaa Yàlla ngeen xool nu ngeen di def. Mais sa ñàkk gi, ñoom monsieur le ministre Pape Malick Ndour, ñoom Matar Ba, ñoom maître El Hadj Diouf ñoo la ko teg. Demal nga dajji seen kër yi, xaalis mu nga fa. Waa ki wax loolu, lii amu ci benn responsabilité. Ñu dem taal kër maître El Hadj Diouf, taal kër ministre de l'intérieur, taal kër ministre des sports. Waa ki wax nit ñi ne foofu daa am xaalis, kooku amu ci benn responsabilité. Ma ñëwaat ci fooye gi Abdou Nguer di wax.
Rapidement.
Man di nga ne ma ne kër Pape Malick Ndour da nga koy dem, boo fa taalee di nga fa fekk ay xaalis yu bari, ay milliards mu ngi fa mu denc. Ma dem taal ko ba pare gisuma ko, dama lay taal yow. Mais man lu tax nit ñi amuñu fulla? C'est-à-dire nit continuer éternellement di la fen, c'est-à-dire ngay accepter fen yi éternellement.